Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Beneen bi stop mooy diversion yi. Gis nga pouvoir bi dañoo jaaxle, moom laa doon wax patriote yi. Bi patriote yi naan non, lii baaxul, lii stratégie. Ma leen stratégie mooy xoolal ngelaw gi ni mu ñëwee rek ñu ànd ak moom. Te su nga combat passé fii, ñun dañ fee nekk, ku nekk na ci, mais même ñun ci ne sax xam nañ ne loxo Yàlla mi ngi ci. Loolu man loolu laa gëm. Nit mën na mooy nag fanatique mooy ma lu ne, man dama gëm ne combat passé lu Yàlla da cay teg loxo, parce que jeexu ba tey jeexu. Chaque jour nag Yàlla ba ñuy woon mandarga ne jeexu. Te ñu bu ñu mës a fàtte benn affaire, xeex bi wala révolution bi wala combat bi xeexu dëgg la bu nekk Sénégal, lu Yàlla samp la ñun ñëpp. Ousmane Sonko man ak keneen, Yàlla moo ñuy def lool, parce que ci dëgg lañ ne, ci yërmande lañ ne. Loolu Yàlla moom moo ko moom. Moo tax bu kenn jàpp ne ni nga jàpp ne xeex bi noonu la war a demee, noonee lay demee. Ousmane Sonko sax Yàlla mayu ko mu demee exactement lu ko Yàlla may gis-gis, may ko vision, may ko xam-xam, may ko fit. Xeex bi mënoon demee ni ko kenn di xalaatee noonu lay demee, Yàlla rek a xam. Moo tax xam nga fi lan moo fi ne, def li nga war a def. Chaque jour ma wax ko, le plan Ousmane Sonko c'est le leader, nañ ko bàyyi mu def la mu war a def ak fu mu munti nekk. Tu es militant, defal li militant war a def. Tu es sympathisant, defal li sympathisant war a def. Loolu mooy ku nekk nekkal ci li nga nekk, bu kenn xaar kenn ci lenn. Te c'est ce qui marche. Kenn mënu la wax fu affaire sonkorisation bi jóge. Pourquoi? Parce que c'est des patriotes yu pare, ci ñoom la jóge. Am patriote pare mooy lan? Mooy koo xam xoolal fu mu toog moom mi ngi ci lan laa war a def. Moom nekkul ci seppi, bu leen seppi dara. Il faut ngeen am benn vision inclusive en fait. Ay du ma xeexee nii, xeexee leen lépp ba mu des fen, sàcc, xam nga yu demee noonu quoi. Mais il faut intégrer tout. C'est des patriotes qui fonctionnent comme ça. Ñoom rek ñoo mën a indi lii. Patriote buy jàpp ne waruñu taal na rek génne Ousmane Sonko, munul, moom munul def sonkorisation, parce que xelam moom fi mu ko dugal moom day tëj boppam. Et pourtant fa mu tëj boppam léegi loolu bu amul, on fait comment? Mais gis nga patriote bu ibbeeku bi jàpp que ni fi ma nekk nii il faut mu ubbi sama xel, il faut may gis gaa yi, comprendre nga. Gis nga xeex ak état du taal kese, xeex ak état du dara kese. Gis nga ni mu demee nii, man pour man Yàlla sax moom moo ko nammee nii. Sonkorisation bi kenn mu la fi mu jógee, mais li lettale mooy ca ña mu jóge mooy ñiy fonctionner noonu, mooy ñi jàpp que ne c'est-à-dire situation bu am rek, maa ngi plage, qu'est-ce que je peux faire? Maa ngi ci chaloupe bi, qu'est-ce que je peux faire? Maa ngi stade, lan laa mën a def? Maa ngi sama koñ, lan laa mën a def? Maa ngi làmba ja, lan laa mën a def? Maa ngi solo, lan laa war a solo? Lépp looloy sonkorisation. Lépp ñu sonkoriser lépp, dàll yi, lunettes yi, tànk yi, doxin bi, xoolal tout. Bu ñu mënoon am sax parfum Ousmane Sonko di ko sotti ci dëkk bi muy xeeñ Ousmane Sonko sax, xoolal, anyway on le fait. Loolu moo leen di déranger. Sonkoriser ce pays à travers sonkorisation, il faut entendre sensibiliser, mobiliser. Mobilisation mënul gën a amul benn politicien bu am stratégie de massification bu sonkorisation bi dem. Et sonkorisation bi, ça vient au bon moment. Mooy li may wax tout le temps, ñun les gens ne voient jamais notre capacité à nous réinventer sur le plan politique. Ousmane Sonko mooy chefu kulli politique Sénégal, patriote yi ñoom ñooy chefu kullu militant Sénégal. Kenn moo ngi dégg gars yi naan ah seen débat yu soof yooyu, suñu boy journaliste yi bojo bojo yi. Waaw, école de parti moom depuis jamonoy PS gisatuñ ko. Jamonoy PS lu mu jur? Babacar Diop mii barki démb lu def dem dëkk dëkk ba mu dëkk ñu koy yuuxu lu tax. Barthélémy Dias mii, Barthélémy Dias maa ngi noonu Seck ñii loolu Yàlla musal ci école du parti, école PDS mu mel na jur Souleymane Ndéné Ndiaye, Farba Senghor, Idrissa Seck mii. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ñun on est décomplexé, newuñ ci yooyu. Ay fii moom école du parti moom gëj naa am depuis jamonoy PS. PS lu mu produire jox école du parti, jël ay nit jàngal leen wax, jàngal leen fen, jàngal leen làmmiñ bu neex. Waaw, Waaw, man maa mun politique, jàngal leen ay concept Machiavel pare nga xam yow lii livre, man maa ngi bibliothèque Machiavel, xam nga fii jënd livre livre bay bëgg a dee, mais damaa newul ci ay Machiavel. Man Ousmane Sonko mënu fi dama ay Machiavel. Ousmane Sonko ngay déglu di xaal un Sénégalais déglu ay Machiavel, dinaa ko lire xam li mu wax. Khadim Bamba Diagne dina fi ne di ma wax sama dëkk, sama réew, di ma wax xam-xam, di wax xam-xam bu transversal buy dugg ci àddina, di la indi spécificité bu Sénégal. Ay Machiavel ak ay nangam, dama leen di lire, ok, dama leen di lire nii de. Man ci lii laa ne Cheikh Anta Diop ne fi jamono jooju balaa pour ñoom xoolal boo waxee benn phrase te defoo citation rek wala nga dugal benn gain, tel auteur disait, tel nangam disait, oh ñoom jàngal nañ seen kii, dem Colobane jënd sa benn chemise, dem passé ko def sa benn super sang, ñëw toog di xëj xëcc. Jeex na, c'est fini ça, c'est fini. Patriote yi ñoom ñooy ñëw lu xolal di la indi lu neex. Mën nañ xeex de, te sax duñ ay xeexkat, dañu ñuy dugal rek. Mais sonkorisation bi c'est une dépense politique. Wax leen ci même lu wax leen ci, teg leen ci ay débat, ngeen wax ñu sonkorisation bi concept bi. Bu leen di sonkorisation, dégg naa sax gars yi naan Sonko sonkorisé, parce que ñoom pour ñoom sonkorisation bi mooy li may wax rek, comme li xew États-Unis. Ñoom dañuy gis que ne ñoom Cheikh A, ñoom Tunkara, Pastef, waa États-Unis, patriote yi fa nekk, ñoom dañoo ñëw chahuté Macky Sall. Ma ne vous n'avez rien compris, parce que lu ngeen mës a comprendre parce que vous pensez que patriote dañoo ñëw rek wut ay sabar ñëw Macky juul Macky, déedéet. Gars yi communiquent, gars yi sont intelligents, gars yi mettent des choses. Sonkorisation bi bu ngeen ko jàppee Sonko sonkorisé, déedéet, sonkorisation du loolu. Gis naa koo def titre, il n'a pas compris. Dem leen ngeen gëstu Pastef. Sonkorisation bi ça va au-delà de ay yuuxu ay way. C'est un concept, c'est une philosophie, c'est une dynamique surtout, c'est un message. Bon sang, c'est un message. Un message bi état bi décrypté na ko de. Boo gisee ni mu activé presse bi, activé ndeysaan suñu papa yeeg suñu yaay yi, suñu maam yi, suñu papa yeeg suñu maam yi, nga xam ndeysaan diine ji sax ñu ngi koy activé. Mais grave loolu moom, voilà, du lu bees, maanaam du lu bees. Voilà, c'est des leviers yoo xam ils l'ont utilisé pratiquement, dafa foiré, donc du lu bees quoi. On va faire avec, mais il faut le faire avec beaucoup d'intelligence. Il faut pas que ñu dugal ñu ci yenn débat yi. Voilà, ñun ay murid, tijaan, catholique ak ñun ñooñu la, ñun ay on est fier de l'être, ñun ay sénégalais lañ, mais dañuy politique. Kenn duñu teye politique, dañuy xeex pour jël réew mi. Kenn duñu tere xeex jël réew mi, kenn duñu tere politique, kenn duñu tere xeex jël réew mi. Kenn nag, kenn rusee wuñ ko nit, ragalee wuñ ko nit, te amuñ ci complexe. Duñu tooñ, duñu saaga, mais kenn duñu tere politique jël réew mi. Kenn mënu ko, kenn duñu ci divertir, kenn duñu ci dugal ci leneen. Waa Macky, li tax ngeen di def fii, bu leen sax sonal seen bopp. Dinañu organiser wu, dinañu dem parrainage, dinañu yëngal réew mi. Réew mi dinañu ko yëngal ba nga xam ne réew mi Ousmane mooy boroom. Ci politique bii Ousmane rek mooy boroom. Mu leen di neex, mu leen di naqare, dinañu dem élection, Ousmane dina bokk te dinañu jël élection yi. Waaw, débat bu ngeen ñuy bëgg di débat bu ngeen ñuy bëgg di imposer, on reste sur li ñu nekk. Li leen teleer mooy Pastef moom dof newu fa, ku kanasu newu fa, ku xamul politique newu fa, ku amul vision newu fa, ku xam fi ñu jëm newu fa. On gagne ou on gagne, mu leen di neex, mu leen di naqari. Nañu focus ci parrainage bi, nañu déglu parti bi, nañu déglu la ligne du parti. Te may ñaan militant yépp, militants yi, sympathisants yi, ñu dem ak Sénégal. Li may wax rek, Sénégalais yi, tant que ñu ngi gis patriote yi ak ñun, waruñu wane signe de faiblesse, parce que ñun dañoo jox Sénégalais yi yaakaar. Yaakaar bi ñu jox Sénégalais yi sax, est-ce que moom moo tax génn ñu xeex? Yaakaar dafa fort. Yaakaar bi daf fi nekk ba ñu gëm ne lii day changer fii ak 5 mois sax. Nit mën na ne fii ak 5 mois sax ay sàcc bu dul rëcc la, jarul yàqi nelaw. Nañ leen dem ak moom wàccee ko. Il faut à chaque fois ñun ñuy wane loolu, ñuy jiitu ñëpp ci loolu. Moo tax sonkorisation bi nañu ko gën a accélérer. Am na ko ne Sénégal daa bëri nangam, surtout paay de du surtout dañu nekk ci dëkk boo xam dafa nit ku nekk dafa def ay choix am na ay paa, am ay mère, am ay xale, am ay jigéen, am ay góor, am lépp, ñépp ci ne. Nit ku nekk dafa def ay choix am. Yàlla nag def ñu suturaal ba yee ci Sénégalais yi li ci ëpp yeewu jël yoon bu baax bi.
Ñi fiy des bariwuñu, mais ñoom ñoo ëpp coow parce que ñoo yor état, ñoo yor média yi, ñoo yor ngawti ngawti yenn kilifa yi, ñoom la ñu àndal di leen waxal. Da boo leen déggee da ngay yaakaar ne coow lu rëy la. Waaw, léegi ñoom bu dee rëyee na noonu, ñoom nañu meeting, ñun ñu meeting. Nañu bàyyi ñu dem élection, ñun ñu dem élection, nañu bàyyi affaire yi dox. Waaw, wala léegi bu fekkente ne dafa am ay saakat, ay nit ñu baax, nañu bàyyi saakat yi woote, ñu bàyyi nit ñu baax ñi woote. Ñoom ñun rek la ñu dinañ xam ne ñan ñooy saakat yi ak ñan ñooy woote. C'est-à-dire c'est très simple. Fii xam nga lu fi ne, dof dof ak moo fi ne ak di kan kan sol. Fii ñëpp xam ni mu demee. Waaw, carte gi dafa leer naññi. Gis nga nag, xam nga fan la état bi nekk si ñun, découragé ñu, le mot découragé ñu. Xoolal, plus ñoom ñuy gis ne ñun ñu ngi découragé, plus ñun ñuy tas. Loolu rek la ñuy wut ci ñoom. Yàlla indi ñu sonkorisation, ñu leen di woon ne tey lañ gën a am détermination, tey loolu la ñu soxla. Sonkorisation bi bu ñu ci boolee détermination, ñëw parrainage yi wàccee Sénégal, ñëpp fas yéene génn, ñëpp fas yéene di yëngal, ñëpp fas yéene bëgg sonkorisation, sonkorisation bu def ko seen xol. Parce que sonkorisation bi, c'est juste le concept, mais sa manifestation, elle peut être diverse, diverse. Artisan bi sonkorisel, yow muy tëgg sonkorisel, étudiant bi sonkorisel, élève bi sonkorisel, tailleur bi sonkorisel, tiktokeur bi sonkorisel, kii laaj Facebook, kenn kenn sonkorisel. Kese, y a pas de secret. Wallahi nañ leen dem rek. Saa yi ñun li ñu liggéey ànd ko Sénégal yi liggéey ko, lu taxaw lu dëgër la. Il faut que ñun pour ñu gëmloo ko Sénégal, il faut que ñun ñu gëm ko. Tey xam nga lan lañ soxla? Sénégal yi ñëw leen ñu ànd, mais pas jugement. Sénégalais bee moom xoolal ñee moom, sénégalais yee moom xool leen ñu ngi naan ataaya. Ousmane Sonko ñu ngi ko jàpp ñi naan ataaya. Ousmane Sonko ñu ngi ko jàpp, booy di dem plage, booy dañuy dem plage, booy dañuy dem plage de, booy dañuy dem plage ba mu neex leen. Kenn mënul tere booy ñu dem plage. Ñi bëgg naan ataaya, di nga romb nit muy naan ataaya, wóor na Yàlla, xoolal, di nga romb nit mu toog di naan ataaya, yow nga doom dóor nii dóor ñetti xeer, romb naan, romb nit muy naan ataaya, te nga koo bàyyi rek te toog, fekk kooku xoolal wàccee na foo, c'est-à-dire defal li nga war a def, ku ne na def li mu war a def. Yow bu xooloon keneen li mu war a def de, Issa live na liveul, bul ko lijjanti, defal rek li nga war a def. Waaw, yow boo defee li nga war a def, keneen def li mu war a def, def def yow yëpp bu dajee, combat bi jeex na, combat bi jeex na. Mais boo nee diw deful nga toog, xëy na diw def na ba ñëw toog di naan ataaya, wala diw dafa bëgg a naan la wala deuxième yaramam yëngu mu dem def sax, defal rek. Waaw, kon gars yi nañu focus, bu ñu kenn dugal ci ay débat wu kilifa diine kërëb, kilifa diine yi kilifa diine lañ, nañu ko ni leen respecté. Bu ñu amee loo xamante ni d'accord nañ ci, ñëw wax ko ni mu gën a rafetee, delloo leen jukkal, shout out leen, big up leen, amul leen problème, ñoo far far leen ku leen ku mu neex, ku mu neex na far fu ko neex, ku mu neex mu maandu, mais du tee cër bi nga xam Ousmane Sonko moom la ñu woo ñu jox leen ko, dañ koy jox ba mu mat sëkk. Bu ñu ko laaju woon suñu ko, parce que Sénégal noonu lay doxee. Après nit ki nag ku ci nekk yaay xool nooy doxalee sa diine, nooy doxalee sa tarixa, nooy doxee sa diggante ak sa sëriñ, nooy doxee sa diggante ak Yàlla. Li des nag politique la. Politique bi nag gaynde gën a génn féroce, am ci fulla, am ci fayda, am ci jom ju mat sëkk, def ko ni ko Yàlla bëggee, def ko ni ko parti ku bëggee, te bu te bañ ci déglu kenn kenn. Tànk yaa ngi sax ci dëgg jooju. Lii moo fi ne. Diversion yële nañu focus ci ñun, nañu xam suñu doole, doole suñu la ne, nañu xool nan la ñuy jëlee doole jooju di ko manifester ci bépp anam bu muy mënti nekk. Comprendre nga? Te di ko méngaleeg li Sénégal yi bëgg, te di diglu Sénégalais yi, di xool li ñu bëgg ñu koy def, nekk seen biir, àndandoo ak ñoom, gën a jaay projet bi. Programme bi mi ngi génn, ñëpp préparé pour ku ci nekk ak ci façon bi nga koy defee nga defee ko noonu. Ki nga xam comédien la, Alaaji Rafet na jël programme bi comédie ci def ci ay message. Seeni seen ancien comédien, parce que nekk lu comédien mu safatu dara, xamatu tus, mu jël ko defee ko ni mu ko war a defee. Keneen noonu, ku ci nekk ak ni nga ko mën a defee nga defee ko noonu. Réew mi nay riir rek, nay riir. Leneen ni des na bés bu jotee, bés bu jotee ku nekk dina xam ne jot na, parce que peut-être jeexagul de xeex. Bu dee moom moo fi sës pour ñu defar, bu dee moom moo fi sës, dañ leen bàyyi bañ dem ba yegg ca.
Ñoom ñoo la gën a xam ne xoolal fi mu toll nii, ñii rek wala nele, suñu fulla ak suñu fayda ak suñu détermination moo ñuy may lu ne gannaaw Yàlla, te Yàlla rek a fi nekk. Macky amul doole fii, keneen amu fi doole, kenn amu fi doole ku dul Yàlla. Yàlla rek mooy dogal liy am, Yàlla rek moo mën a dogal liy am. Ousmane Sonko, lu Yàlla mënul ci moom, kenn mënul ci moom dara. Kenn mënu koo toroxal te Yàlla andu ci, kenn mënu koo faagagal te Yàlla andu ci, kenn mënul fexe du nekk président te Yàlla, ku dul Yàlla. Ku dul Yàlla mënul tere président Ousmane Sonko mu nekk président. Ak koy munti doon nag, ak fooy munti jóge, continent booy munti jóge, planète booy munti jóge, ku dul Yàlla mënul tere le président Ousmane Sonko. Gannaaw Yàlla, gannaaw Yàlla, lu Sénégalais di décider la, muy man en tant que Sénégalais ak keneen. Ñun Sénégalais, ñun ñoo koy décider, te li ëpp ci Sénégalais yi moom la ñu àndal, Yàlla moom la àndal, parce que moom moo nekk ci dëgg. Lii moom moo fi nekk, amul leneen. Dañu focus foofu, moytu génn suñu cadre, moytu dem ci yenn diversion yi, moytu topp ñuy yàq xel, bañ a déglu presse bi. Fii ñun ñoo fi ne. Le président Ousmane Sonko yi ñuy tudd nii yëpp amu ci ay débat sur ñun. Bu ñu leen nekk, nañu bàyyi leen foofu noonu ñuy dof dof. Ñun nañu focus rek, bàyyi leen ba ñu yegg ci terminus ba, ñu xam comment ils vont faire de nous, ces millions de Sénégalais ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane, ñu ne Ousmane Sonko lan la ñuy def ci ñun, dinañ xam ndax ñoom ñooy def wala ñun ñooy def. Buñ ci yeggee, dinañ xam ndax Sénégalais yi ñun la ñu àndal wala ñoom la ñu àndal. Buñ ci yeggee ba sës, dinañ xam ndax ñun ñi dañoo bàyyi, dañoo fàtte wala dañoo bëggatul le président Ousmane Sonko. Loolu lépp dina leer, mais pour le moment nañu focus. Gars yi, maa ngi di ziar bu baax, di leen bëgg. Loolu moo doon live. Maa ngi jégalu nag des fois peut-être, voilà, kàddu yi bu jógee wala yenn yu ñagas yi, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Di leen ziar, di leen bëggee, macha Allah, yaa ngeen jëf, tawfeex.